الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi yujaasi man axsanu bilxayri walmafaas wa salawaatuhu ala ibtihaami wa alihi wa saxbihi alqudaami. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu suñu borom, di julli ci di ko sant, di julli di sëlmal ci ab yonentem ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji yëpp, daara yi sëñ Bay Jaxate, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu teg nuyoo bi ci loxoy sëriñ Mbàkke Aliyu, mu jot ñu ko mbooleem ñi ci daara ji yëpp. Am mbégte nag ñëwaat tey ci sunu juróomeelu jataay ci xasiid ak haza jasaul ihsaani lil quddaami. Waxoon nañ ci jataay bi weesu ne bayit bu njëkk bi sëriñ bi da ciy sant sun borom, sun borom mi nga xamee ne mooy fay ñi rafetal, moo leen di fayee alxayri ak ajana. Ba mu noppee mu julli ci yonente bi nga xam ne mooy ko jóg Màkka ak i ñoñam ak i saxaaba bi nga xam ne ay xuddaam lañu woon. Baytu ñetteel bi mu ne yëgal ne bis ni ki tey, wala yëgal ne ci waxtu yi may wax ak ci waxtu yii man de borom ngërëm laa, wala yëgal na ci saa si tembe ne man de gërëm naa, sopp naa ñii. Baytu ñeenteel bi mu ne lool nag sopp gi ma sopp ñuy ak bëgg gi ma leen bëgg moo tax ma wax ba noppi nag ànd ak may sàkku ci Yàlla mi karim mu fay leen. Loolu nag maa ngi koy ñaan ci barkeb borom daraja yu màgg ji muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa la démb nag ne li zaaka xultu, li mu wax ne lii moo tax ma wax, li mu doon wax nag mooy lan? Yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa hibbana. Kon juróomi yaa rabbana la wax, soog indi baatub yaa hibbana. Kon bayit woowu tey mooy moom la ñuy waxtaane, muy yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa hibbana. Ku miin mbindum sëñ Tuubaa nag da nga gis juróomi yaa rabbana yi sëñ bi da ko indi jeexale ko baatub yaa hibbana wala leneen ci aw bayit. Ku miin mbindum sëñ Tuubaa rek gis nga loolu, miin nga loolu. Kon danaa wax nag yaa rabbana ñi fi jiitu woon lañ ko daan firee, ak nag déggin wu bees man bi ma ci am incha allah bu bokkut ak yi ñu mii noonu ñu di ko wax. Kon li ñu njëkk a wax mooy rabbana. Rabbana moom dafay ñaan koo xam ne nii lu siiwee la ci ñaan yi ñëw ci alxuraan, wala sax mooy ñaan gi gën a siiw, seexu ñaan gi gën a siiw ci alxuraan te ëpp ca mooy rabbana. Ñëw na ci alxuraan ci lu mat ci 70 barab. Su ma bañutoonu guddal, barab bu ci ne dinaa la ko indil. Bu dee baatu rab bi rek, rab bi moom itam ñëw na moom itam ci lu mat 100 barab. Kon xam nga kon ñaan ci rabbana moom lu siiwa, lu bari la ci alxuraan. Gis nga baatub allahuma moom it des na ko ñaane, waaye moom ci sunna la ëpp lu mu rot. Bu dee ci alxuraan baatub allahuma ñeent yoon rek la ñëw, nga xam ne benn bu njëkk ba ak ñaareel ba dafa ñëw fi siyaaqil amri bi haasihi siixa, nga xam ne day digle siixa bi. Te loolu mooy wax ji sunu borom wax ne xulillahuma malikal mulk tuutil mulk ba aaya ba jeex. Ak wax gi sunu borom wax ci xulillahuma faatira samawati wal ardi aalimal xaybi wa sahaadati anta taxkumu bayna ibaadika fi ma kaana fi yaxtalifuuna, suuratu Zumar aaya 46. Xulillahuma bi ma njëkk a wax Ali Imran 26e aaya. Ñetteel ba allahuma ñëw Mooy sun borom fi muy xibaaree ñaanuk ñi weddi woon Yàlla te bokkaal Yàlla ca bisu Badar ba. Wa is qaalu allahuma in kaana haada huwa alxaq min indika fa amtir alayna xijaaratan min alsamaai aw itina bi xasaabin alim. Anfaal 32. Ñeenteel ba ci xibaar ci ñaanuk waa ajjana, daxwaahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaamun wa axiru daxwaahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Yunus 10, Yunus 10eelu aaya. Allahuma ñeenti yoon yi rek la ñëw ci Alxuraan. Li ëpp nag ci ñaan yi rot ci sunna day ñëw bi lafsi allahuma, waaye ñaan yi ëpp yi ñëw ci Alxuraan day ñëw bi lafsi rabbana. Te rabbana mooy yaa rabbana rek, dañoo xasaf xarfu nidaay bi, dañ koo xasaf rek. Moo tax sëñ bi ne yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa xibbana. Kon ñaan la gu siiw ci Alxuraan. Baatub rabbana rek ñëw na ci Alxuraan 70 yoon. Gis nga baatub allahuma ak baatub rabbana, sun borom boole na ko ci benn barab ci Alxuraan, te mooy ñaanuk yonente Yàlla Isa. Qaala Isa bnu Maryama allahuma rabbana anzil alayna maidatan min alsamai takunu iidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warsuqna wa anta xayru rasiqin. Suratu Maida aaya 114. Li ma wax ne rabbana mooy siixa bi ëpp lu mu ñëw ci ñaan yi nekk ci Alxuraan, moo tax imaamu Malik rahimahullah moom sopp ñu ñaanee bi siixati rububiya. Booy ñaan nga ne rabbana wala rabbi, ngir mu ëpp lu mu rot ci Alxuraan. Bu ko defee kii ñaan ne rabbi wala rabbana, boo ne yaa rabbi baax na, boo ne yaa rabbana ba tey baax na. Moo tax mos nañu laaj Ibnu Wahab, laaj ko ne ko Ibnu Wahab nee na dañoo laaj imam Malik kii ñaan naan yaa sayidi. Imam Malik daal ne man daal ñaanu fi yonente daal moom boobu daal laa gën a tàmm, boobu moo gën a yéemu ci man, muy rabbana. Lii ku dem ci alxulya da nga ko fekk. Kon gis nga baatub rabbana mooy baat bi ëpp lu mu rot ñëw ci alquran ci wàllu ñaan. Gis nga bu dee allahu wala allahuma, kooku mooy Yàlla bi ñuy jaamu. Kon tur woowu moo gën a yey ci kiy jaamu Yàlla, ci kiy def duwaa tawhid. Moo tax baat yi ñu ëpp ñëw ci lafsu allahu, allahu akbar, alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah. Bu dee ar rabbu nag mooy ki yare, ki bind, kiy wërsëgale, kiy dimbali, kiy gindi. Moo tax baatub rabbu moo gën a yayoo, moom la moo gën a placé wu ci kii sàkku ndimbal ak ku ñaan Yàlla. Baatub rabbu googu moo gën a Yàlla ci barab boobu. Moo tax li ëpp ci ñaan yi ne ci Alxuraan dafa ñëw ci baatub rabbana. Kon su fekkee ne nit ki daal li mu fas ci xolam mooy ñaan Yàlla, kon mu woo Yàlla ci turam bi rabb moo gën. Ba tey sax bu fekkee nag jaam bi nag ñaanu al ibada moo ne ci xolam, kooku mu ñaan Yàlla ci ismullah allahuma moo gën a Yàlla. Kon gis nga baatub allahuma gi, baatub rabbana gi sëñ bi indi ni mu nekkee ñaan gi nga xam ne moo gën a bari ci ñaani Alxuraan. Wax naa la sànq ne rabbana ñëw na ci Alxuraan ay yoon yoon. Boo dee xool nag ñaan yi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom li ci ëpp allahuma la. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa. Yi ëpp ñaan yi rot ci sunna allahuma lay tàmbalee. Bu dee Alxuraan nag ñaan yi ci ëpp rabbana, loolu nañ ko bàyyi xel. Kon ñu dem sax ba mel ne ba ñaan ci Alxuraan yi rot ci Alxuraan ci rabbana wala rabbi, daa mel ne moom Alxuraan loolu la féetewoo.
Bu dee lafsul uluhiyya nag daa mel ne sunna loolu la féetoo. Sëñ bi nag kon dafa jël uslubul quran fii mu fi ñaan nag di fi ñaanal haulaay ñi nga xam ne ñoom la wax di leen ñaan nag, moo tax mu jëfandikoo yaa rab, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, juróomi yaa rabbana yooyu tëjee ko yaa xibbana. Kon loolu yaakaar naa leer na. Ci alxuraan nag gis nga ci alxuraan ñaani ci rob yépp mi ngi ñëw bi lafsi rububiya, rabbi wala rabbana. Même boo xoolee sax du'aul malaayika yi ñëw ci alxuraan moom itam rabbana la. Gis nga fi muy wax ci suuratu Xaafir juróom-ñaari aaya ba, te muy ñaan ak malaaka yi rabbana wasixta kulla shay'in rahmatan wa ilman faxfir lillazina taabu wattabahu sabilaka waqihim azabal jahim. Gis nga moom itam ñaanu malaaka yi lool la. Boo ñëwee ci alxuraan sax ci du'a ulil albaab, ñi nga xam ne dañoo am xel, dañoo intelligent, te suñu borom di wax ci alxuraan ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaari la ayatin li ulil albaabi. Mais dañ ne ko ulil albaab ñooñu mooy ñan? Mu ne allazina yaskuruna qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana maa xalaqta haazaa baatilan, ba nim jeexee. Kon ñaanu ulul albaab sax ci alxuraan gis nga moom itam rabbana la ñuy jëfandikoo wala rabbi, nga xam ne day ñëw bi lafsir rububiyati ci lay ñëw. Même du'a raasixuuna fil ilmi, ar raasixuuna fil ilmi ñoom itam seen ñaan dafay ñëw moom itam bi siixati ar rububiyya. Moo tax ñu ne ci alxuraan am na ay ñaan yu bare bare, am na ñaan yu bare bare ci alxuraan. Da nga ko fekk li ñuy wax du'a ur raasixiin, mooy ñi nga xam ne dañoo am ndëgg lu dëgër, taxawaay bu dëgër ci xam-xam. Ñoom bu ñuy ñaan rabbana la ñuy jëfandikoo. War raasixuuna fi ilmi yaquluuna rabbana amanna, ba àgg ci wa maa yazakkaru illaa ulul albaab, ak rabbana laa tuzigh quluubanaa ba'da iz hadaytanaa wa hab lanaa min ladunka rahmatan innaka antal wahhaab, rabbana innaka jaami'un naas li yawmin laa rayba fiihi inna allaha laa yuxliful mii'aad. Gis nga yooyu yëpp ñaanu ar-raasixuuna fil ilmi la. Waaye ci alxuraan dañu fekk ñu wax du'aul muminin, ñaan ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla, te ñooñu mooy allazina yaskuruuna llaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samaawaati wal ardi, àgg ci fastajaaba lahum rabbuhum. Bu ko defee du'aul muminin gii dafa am luñ koy ràññatlee ak ay jagleem yoo xam ni doo ko fekk ci feneen fu dul moom. Moo tax ca mujjantalu Ali Imraan nga fekk fa loolu, nga fekk fa juróomi aaya yoo xam ne nii ci loolu la jëm. Mooy rabbana ma xalaqta haada baatilan subhaanaka fa qina azaban naar, rabbana innaka man tudxilin naar faqad axzaytahu ma rabbana inna sami'na munaadiyan yunaadi lil iimaani, ba dem jeexee. Nga gis ñetti aaya yu njëkk yi moom tagg yàlla la ak sant ko, tagg yàlla ak sant ko. Am ci mooy allazina yazkuruuna llaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samaawaati wal ardi. Am juróom benn ci ñoom ci ñaan yooyu mooy yëkkat sa aajo jëme ko ci yàlla muy borom bindeef yi. Nga xam ne bokk na ci teggini ñaani ñi gëm yàlla mooy màggal yàlla, sant ko. Du agsi rek ñaan sa soxla, waaye da ngay tagg yàlla, bàkk ko, kañ ko, tagg ko, màggal ko. Moo tax juróom-ñeenti ñaan yooyu nekk ca biir aay yooyu da ngay gis ñu sant yàlla, ñu tagg yàlla ci matuk xikmaam ci mbindeefam yi. Ñaareel ba da nga ko fekk ñuy tagg yàlla ci matuk maandoom ga. Ñetteel ba da nga ko gis ñu fay tagg yàlla ca matam ga. Kon ñoom ñu def tawasul ci yàlla ngir mu nangu seen ñaan ci daaxil imaan. Bu ko defee juróom benn ñaani ca des ñu ñaan yàlla, yàlla fegal leen sawara.
Ñaan Yàlla ñu am njëggalu bàkkaar. Ñaan Yàlla Yàlla jéggal leen wëlif seen mooy yi. Ñaan Yàlla mu suturaal leen, baal leen. Ñeenteel ba, ñu ñaan Yàlla leen Yàlla dikk ci làmmiñu yonent yi mu defal leen ko. Ñu ñaan Yàlla Yàlla may leen ñu am xaatimatul imaan. Ñaan Yàlla juróom benneel ba, ñu am yowmal xiyaam bi xayri fawsin, te mooy gën gi taxe. Kon gis nga yépp muy juróomi yaa rabbana yooyu. Kon mi ngi noonu. Kon juróomi rabbana yi mooy du'aul muminina, moom la sëñ bi indi fii, moom la sëñ bi indi fii. Nga xam ne kon boo ne yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana juróomi yoon yi, maanaa bi yépp day ñëw. Rabbana yi nag juróom yi daanañ ko firee bu njëkk ne mooy juróomi julli. Yow Yàlla, maa ngi la ñaan ci suba wala ci tusubaar, ci takkusaan, ci timis, ci gee, ci suba, muy juróomi yaa rabbana yi. Am na ñu wax loolu. Am na ñu wax ne yaa rabbana yi li tax sëñ bi di ko indi juróomi yoon mooy les cinq piliers de l'islam. Waaye man damay wax ne ci sama déggin wu gàtt, yaa rabbana yi sëñ bi di indi juróomi yoon, sëñ bi di ci jublu, di ci junju, di ci symboliser juróomi rabbana yii nekk ci biir Alxuraan, nekk ca mujjantalu Ali Imran, te mooy rabbana ma xalaqta haza baatilan subhanaka faqina azaban naar, muy benn. Rabbana innaka man tudxil naar faqad axsaytahu ma li min ansaar, muy ñaar. Rabbana innana sami'na munaadiyan yunaadi an aminu bi rabbikum fa amanna, muy ñett. Rabbana faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abraar, muy ñeent. Juróomeel ba, rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tuxsina yawma alqiyamati innaka la tuxlifu almi'ad. Kon yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana yi sëñ bi indi juróomi yoon yooyu, loolu lay symboliser, mooy maanaam rabbana yii ne ci Alxuraan, juróom yii suñu borom indi ci Alxuraan ñu susaloo, yooyu lay symboliser seen maanaa, te mooy du'aul muminin, nga xam dañuy takk Yàlla, màggal ko, kañ ko ba noppi nag soog a ñaan seen soxla. Te ñaan nag la ëpp solo lu ñu war a ñaan. Te boo xoolee rabbana yii, liñ ci ñaan yépp da nga ko fekk ci xasida gi, sëñ bi di ko ñaanal ñi muy ñaanal ci biir xasida gi, te mooy ñi koy liggéeyal. Kon juróomi rabbana yooyu mooy symboliser yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana yi sëñ bi di indi. Loolu mën nañ cee tegtaloo lu tuuti rek. Boo demee ci muxaddamatul xidma, ca njëlbeen ga, da nga fa fekk sëñ bi di wax lu mel noonu. Sëñ Tuubaa di wax lu mel noonu. Nee na dafa indi ak salaatu ala nabi, mi ngi tàmbalee ci njëlbeen ga rek: xaailan muqbilan ilayka fi hada al yawmi naawiyan al ibadata laka bi xidmatin li abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam, naadiman min kulli ma amdahu mimma yuxaalifu awamirika bitawbati bi hada alkitabi li xusni zannihi bika wa li rajaihi xabulaka wa libtixaihi mardaataka wa libtixaihi suxtaka. Daa di wax la nag: muhtasiban fi ibadatihi wa fi xidmatihi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka fa qina azaba annar, rabbana innaka man tudxil naar faqad axsaytahu wa ma lissalim min ansaarin, rabbana innana samihna munadiyan yunaadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amana, rabbana faghfir lana sunubana wa kaffir anna sayi'atina wa tawaffana ma'al abrari, rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tuxsina yawma alqiyamati innaka la tuxlifu mi'ad. Kon sëñ bi nee na maa ngi sàkku tiyaabo ci sama jaamu Yàlla ak sama xidma bi may defal yonent bi, loolu yëpp maa ngi ciy sàkku nag rabbana yii. Kon loolu la sëñ bi symbolisé, résumé ko ne yaa rabbana, nga xam ne yaa rabbana gu njëkk gi mooy rabbana maa xalaqta haada baatilan subhanaka faqina azaban naar, loolay taxawaale. Ñaareel ba, rabbana innaka man tudxil naara faqad axsaytahu ma min ansaarin. Ñetteel ba, rabbana inna sami'na munaadiyan yunaadi lil imaani an aaminu bi rabbikum fa amanna. Ñeenteel ba, rabbana faghfir lana sunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abraari. Juróomeel ba, rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tuxzina yawmal qiyamati innaka la tuxliful mi'aada.
Loolu la sëñ bi symbolise fii, nga xam ne mooy du'aul mu'miniina bi ma waxoon sànq, nga xam ne tagg Yàlla da caa nekk ci matu xikmaam. Waaw, nga xam ne sëñ bi day bàkk Yàlla bu ne yaa rabbana, mi ngi tagg Yàlla ci matuk xikmaam ci mbindeefam yi, mi ngi tagg Yàlla ci matuk maandoom, waaye mi ngi tagg Yàlla ci matuk ci ak matak moom Yàlla, matam ci jëmmi boppam, waaye di tawasul nag ci Yàlla ci daa ngir mu leen li daaxil imaan yi, nga xam ne di ñaan Yàlla nag mucc ci sawara, Yàlla jégal ko bàkkaar ak njégal ko bàkkaar, Yàlla suturaal ko, Yàlla jox leen li mu leen diggoon ci làmmiñ yonent bi, Yàlla may leen ñu am xaatimatul imaan, Yàlla may leen ñu am bi ñu texe bi xayri fawsin. Kon gis nga maxnaa yooyu la yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana am. Kon yaakaar naa foofu doy naa yem. Kon juróomi rabbana yooyu ne ci biir alquran, di alquran, di uslubul quran, nga xam ne ñaani alquran li ci ëpp ci rabbana lay jëm wala rabbi, moom la sëriñ bi jëfandikoo fii. Xam naa damay bañ a guddal, bëggoon na maa ñëw ci yaa unidaa gi waa ak baatab rabbu rek li muy tegtale, waaye dafa mel ne maa ngi am lu mat 20 minute, kon foofu danaa yem ba beneen yoon wala ba suba ñu ñëw nag ci li topp ci yaa rabbana yi, te mooy ba mu wooyee Yàlla tagg ko ci matam, ci xikmaam, ci mbindeef yi, tagg ko ci matam moom Yàlla, ci maandoom, tagg ko ci matam moom ci jëmmam. Kon tudd na Yàlla ba noppi. Léegi nag bu subaa nag sëñ bi day soog a julli ci yont bi nag ba noppi nag soog a nag tàmbali ñaan yi. Kon gis nga sant na Yàlla, jull na ci yont bi, wax na lu ko tax a jóg, wax ne am na cofeel ak mbëggeel ci ñii, moo tax mu leen sàkkul ci Yàlla, Yàlla fay leen ba noppi nag ci barkeb yont bi, ci barkeb daraja yont bi yi nga xam ne daraja am dafa màgg, kañ Yàlla, tagg ko, màggal ko, symbolisé juróomi rabbana yooyu ne ci Alxuraan ba noppi nag. Léegi bu subaa nag day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soog nag dugg ci ñaan gi, te loolu day tax sag ñaan nangu. Kon mbokk yi, foofu danaa yem ba suba rek ñu ñëw ci salli ala xayri wara muhammadi wa alihi mahasihaabil ubbadi.